وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد الصفي. وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد الصفي. وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد الصفي. وثقت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد ما لحمي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ak foo leen mën a nekk. Ñuy am mbégte dellusiwaat ci seen jotaay bi nga xam ni moom mooy Serigne Touba ak tey nag ñu ñëw ngir am mbir yoo xam ni dañ ko bëgg a leeral. Kon jotaay bi day nekk jotaay boo xam ni dana wuute ak tuuti ak jotaay yi nga xam ni daanañ ko fi def. Jotaay bi kon day féete ci wàllu leeral. Lu ñuy leeral mooy ay wax yoo xam ni jaaroon na fi ci jamono yi ci ginnaaw, ku ñuy wax Cheikh Mbacke Sakho waxoon ko ci yoonu murit. Mu mel ni la tax ñu jóg tey ngir leeral wax jooju mooy ci biiri waxam dafa leeraloon wax ni koo xam ni daa jóg di saaga wala muy xaste amul argument, waaye li mu wax lépp mel na ni kon moom da ko jubloo teg ci xam-xam. Ginnaaw da koo jubloo teg ci xam-xam nag, faw ñu ñëw ci borom xam-xam yi ñu leeral li mu wax lépp. Moo tax bàyyiwuñ dara, li mu wax lépp bind nañ ko ba xam ni mu toll. Tey ñu ñëw seet ci Serigne Khadim Ndiaye tasawuf ngir mu leeral mbir moomu, ana dëgg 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 lan moo ci li nga xam ni moom mooy li dul dëgg, ak bu fekkee ni am na ay dëgg yu ci nekk ñu xam mooy lan. Kon Serigne Khadim, ginnaaw buñ la nuyoo di la dalal, di am mbégte lool ànd ak yow jotaay bi, dañoo bëggoon rek ñaari laaj yu njëkk yi ñëw ginnaaw boo nuyoo. Mooy moom bi muy wax dafa wax ni Yàlla ci alxuraan waxut ak ñi jàng waaye borom xel yi lay waxal. Ñaareel ba mu wax ni ñii fi nekk di sëriñ si fi nekk sëpp, Sëriñ Tuubaa doon mu jaddit arrangé wu leen. Kon ñaar yooyu lañ bëggoon nga njëkke ko, bu ko defee ñu jàll ci des.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin annabiyul ummi wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallim. Sëriñ Maam Cerno, ñu ngi lay fay bu baax, di leen nuyu, di nuyu bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp, di la santit bu baax ci jataay bi nga xam ne ñëw nga tey jii ci daara ji ngir ñu ànd ko. Kon ñu ngi lay dalal di la wax bismillah. Kon bismillahi irrahmani irrahim. Yaa ayyuha allasina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, fa in tanasaatum fi cheyin farudduhu ila llahi wa rasuli in kuntum tuminuuna billahi wal yawmil axir, zalika xayrun wa axsanu ta'wila. Alam tara ila alladina yascumuuna annahum amanu bima unsila ilayka wa ma unsila min qablika yuriduna an yataxaakamu ila taaxuuti wa umiru an yakfuru bih wa yuridu shaytaan an yudillahum dalalan baida. Wa ida qiila lahum taalaw ila ma ansala allahu wa ila rasuli raayta almunafiqina yasudduuna anka suduuda, fa kayfa ida adaabathum musibatun bima qaddamat aydihim summa jaa'uka yaxlifuuna billahi in aradna illa ixsaana wa tawfiqa, ulaika alladina yaclamu allahu ma fi qulubihim fa acrid anhum wa cidhum wa qul lahum qawlan fi anfusihim qawlan balixa. Wa ma arsalna min rasulin illa liyutaa bi idnillah, walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uka fastaxfaru llaha wastaxfara lahum rasul la wajadu llaha tawaaban rahima. Kon sëriñ Maam Cerno, maa ngi lay nuyu di la dal bu baax. Alquran moom li mu saxal ci li nu jàng ci laaya yooyu nga xam ne moom la Yàlla wax jëme ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey def lu baax, ñi nga xam ne Dañoo gëm Yàlla tey def lu baax. Mu ne yéen ñi gëm Yàlla, kaay leen topp Yàlla te topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te toppit ñi nga xam ne ñoom laa teg ci seen kanam, jël mbiri diine yi teg ko ci seen loxo. Kon loolu wax Yàlla la. Daan ne su ngeen demee ba jamono dikk, ba xëccoo ak ay werante dikk ci mbir moo xam ne dañoo dem ba borom xel yi ak nit ñi nga xam ne xam nañ fu àdduna jëm, dem ba am ci lu leen ci jaaxal, mu ne dellu leen, dellu leen ci Yàlla ak yonent bi. Kan mooy Yàlla ak kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Yàlla bi mu bëggee nit ñi gëm ko, xam ko, dafa yebal ndaw. Loolu moo tax mu wax ci ginnaaw ne atiu llaha wa atiu rasul, topp leen ko. Ndax moo tax ngay wax laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Loolu idaafatu takrim la, Yàlla moo ko defal. Nga xam ne nit munta gëm Yàlla te gëmuloo Rasulullah mi Yàlla jaarale ci moom. Ndax Yàlla musta def benn message ci kaw suuf te jaarale ko ci nit. Ndax ki muy waxat nit la, nit ñi muy waxat luñ bëgg rek ñaare ci nit lañ koy jaarale. Mu ne nag xanaa gisu leen, mu ne xanaa gisu leen loolu nag dafa ne su fekkee gëm ngeen Yàlla, gëm ne àllaaxira dina ñëw, nee na loolu moo gën ngeen di taawil di xëcc wax, xëcc wax baaxut. Lii xam-xam kon mooy topp ki nga xam ne ñoom la Yàlla jël mbir yi diine yi teg ci seen loxo, ñu nekk ci sunu kanam. Mu daan ne xanaa gisu leen ñi nga xam ne dañuy wax ne gëm nañ Yàlla. Yàlla koy wax de. Kon faaw am kuréel buy ne ci biir jullit ñi di wax ne gëm nañ Yàlla. Waxuma la nag naan gëm naa yonent wala gëm naa keneen, ba noppi di wax ne gëm nañ alxuraan. Noonu de gëm nañ alxuraanul karim bi Yàlla wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne te foo leen fekk kat ñoom sos seen teg seeni mbir ci ay caaxaan lañ gën a bëgg que teg ko ci alxuraanul karim, duñ ko ci teg mukk. Daan ne moo ne digaloon naa leen day ñu weddi, ñu wan ginnaaw lépp loo xam ne seytaane la, lépp loo xam ne caaxaan la. Ndax seytaane da leen di digal ngir ñu réer, waaye bu ñu réeree dañuy réeralal nit ñi. Seytaan an yudillahum dalan baida, seytaane bëggul lu dul réerale leen ci yoon Yàlla. Seytaane nag bu lay réeral doo mën a xam ne kii seytaane wala déet, ndax li ne ci sam xel rek ngay wax, fekk seytaane moo nekk sa biir. Mu daan ne soo leen waxee ni leen kaay leen dellu ci Yàlla ak yonent bi, dégg nga li alxuraan di wax de. Nee na nga gis nag naafiq yi. Naafiq mooy kuy wane ne gëm na Yàlla, nga xam ne mën na cee nax nit, day wax laa ilaaha illallaah foo ko fekk diw def yëpp, mais du def lu jullit ñi def, du ànd ak kuréelu jullit ñi it. Ku xaaj sa bopp rek génn ci kuréelu jullit ñi rek, xoolal sa bopp ci kuréel boobu. Nee na foo leen fekk nag dañ lay dàkku sa mbir, dañu wan ginnaaw sa mbir. Xam nga ku mën a wan ginnaaw yonent bi nag ba Yàlla di wax ci moom lii alxuraan dana dellusiwaat ci jamono yi, loolu du kii. Mu ne waaw, suñ demee nag ba musiba dikkal leen, musiba mooy soo defee lu dul noona ba yoon dal ci sa kaw wala ñu bëgg laa duma, xam nga looy wax. Alxuraan nee na te loola kat ñoo ko def. Fa kayfa ida asabathum musibatun bima qaddamat aydihim summa jaa'uka yaxlifuna billah, ñuy ñëw nag giñ ci Yàlla, billahi in aradna illa ihsanan wa tawfiqan, ñun de lu baax rek lañ bëggoon, defal tawfeex ñi ñu àndal rek. Fekk nag dëgg la nit a mel noonu, waaye dañoo xamul ne tawfeex ak li baax mooy dikk ànd ak ña ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wala it nag la ngay wax nga teg ko ci alquran, teg ko ci xadis. Bala ngaa laaj nit tege ci alquran, tege ci xadis, yow li ngay wax da nga koy teg ci alquran, teg ko ci xadis. Waaye bu fekkee ne li ngay wax lépp daanaka li nga xalaat ci sam xel rek, nga xam ne da nga koo dajale dajale ba mu bari, ak place bi nga bëgg a wut ci société bi, ak ñi nga àndal nga bëgg leen a lay lay woo xam ne da ngay wane ne ñee nekkuñ ci dëgg, man maa ne ci dëgg, te tegu ko ci alxuraan, tegu ko ci sunna, loolu tamit ay mooy dëgg-dëgg ay naxe, loolu rek la. Loolu film la. Ulaika lazina ya'lamu llahu ma fi xulubihim fa arid anhum. Yàlla nee na nag yonent bi ñu mel noonu buñ la tardeel, boo leen gisee rek wan leen ginnaaw, jërut sax nga leen bàyyi xel. Waaye nag wa'ithum, na nga leen waar. Gis nga waaraate dafa baax loolu. Mooy nit bu fekkee dafa dem ba mu yàgg Yàlla natt ko, xelam seytaan dugg ci wala xolam wala bànneex, mu bëgg li nit ñu baax ñi bëgg te tardé nag ci àdduna parce que jaarul yoon wañ jaar te bëgg am liñ am. Ñaari ñooñu ñooy ndogaan, loolu la ñuy wax naan xuttaa turux wala lus wala lusuus, sàcc yi ak ndogaan yi nga xam ne ñoom ñooy dog di sàcc nit ñu baax ñi. Waxul lahum fi anfusihim xawlan balixan wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi isnillah. Mu ne ku ma mas a yónni ci ndaw damaa digle rek nañ ko topp. Topp nag Du defee ni la neex, waaye defee ni Yàlla bëgg. Soo ko xamut amoo layu nit ñi nekkun ci lu jub, waaye yow fexeel ba nekk ci lu jub. Yow demal ba gis koo xam ne naw nga ab xam-xamam nga topp ci ginnaawam, waaye amuloo lay tànk yaa ngi amam xel nekk ci jamono. Nee na nag su fekkoon ne nag réccu nañ ci liñ ne dikk yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tuub daal di ciy génn, kon da nga gis ko def loolu pare tuub, waaye tuub ga mën naa bañ a doon dëgg ci moom, fekk da koy denc, waaye su wéree tamit nag Yàlla da koy jéggal, ndax loolu dafay faral di am ñaare te kenn bëggut a dugg sawara. Mu ne ñooñu de kon danañ leen jéggal. Moo tax loolu day daal di weddi rek, day daal di saxal ne alquranul karim moo fi nekk, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk gim ci nekkoon ndigalul Yàlla la woon ci moom, ba loolaa tax bi ko Yàlla di yónni def ko mu nekk annabiyul ummi, nga xam ne aw tagg la ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nabiyul ummi mooy koo xam ne bi nga dikkee li nga indi nit jàngalu la ko, waaye firiwut ne moom xamut. Foofu mooy sew-sew bi nga xam mooy daa leen ñu bari, firiwut ne moom yonent bi xamut, ndax mbooleem xam-xam yi, mbooleem alquran lépp ba ci laa ilaha illallah bi ñuy wax, laa ilaha illallah fu nekk ci alquran la nekk, ci alquran la nekk. Su fekkoon ne nag faalam annahu laa ilaha illallah, su fekkoon ne dañ ko teg ci xam gi kon day baax. Loolu mooy dëgg-dëgg daanu jël boo xam ne yëgoo ne daanu nga. Laa ilaha illallah baat bu gàtt la ci alquran. Alquran jépp pour wane tawxiid moo taxoon, waaye wane tawxiid ki jaarale ci moom muy jàngalekat bi, loolu rek la woon. Kon loolu yëpp moom wérul. Li wér mooy Sëñ Tuubaa ci loola la nekk, maanaam ci dafa wax ci benn téeram boo xam ne mi ngi ko tuddee ila muidin karimin ak busra lana ak inallaha, dañ koy faral di boole ñaar, waaye ila muid ci busra lana daf ne lii xaada shara an nabiyil muntaxa karaman wa xaadali minhu sirran ma bihi dalam lillahi hamdi wa ridwani bila kadar ala kitabin azizin annahu alxikam huwa alkitaabu allati la rayba fihi hudan liman hadaau alalimu nafiu alxakam an xaani allahu min aybin wa karramani wa laysa yanxu janabi mawtuna lamamu. Daf ne man de Yàlla indil na ma sariya si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon kuy topp Sëñ Tuubaa rek ci sariya nga ko toppee. Am na ñoo xam ne sax dañ naan sëriñ diw sàngam nekkul ci sariya, loolu du waaqia, loolu du xam-xam, parce que ak koo mën a doon, mboolem ñu toppoon Sëñ Tuubaa ci sariya la leen tënk, ci la toppoon. Ndax nit ku topp ci sa, ku ne fa nga topp, ku ne fa nga jaar ngay jaarale saw nit. Mu ne Sëñ Tuubaa ne nag Yàlla defal na ma ci loolu, bi ma demee ba mu yàgg defal na ma ci mbóot moo xam ne ci laa tënku ba tax sax li di lépp luy lëndëm, xam ne lëndëm, ay tooñ, ay tappale, ay lu bon, lépp Yàlla da ko dindi ci sama mbir. Loolaa tax sax mu réussir ni mu réussir. Mu ne moo tax nag fu ma toll di sant Yàlla. Kon ndeke sant gi sax foofu la ko teg, ci lan? Ci alxuraan mi ma Yàlla booleet. Kon mooy imaamul aimma yi alxuraanul karim, ah daan ne alxuraan moomu nga xam ne sikki sàkk amu ci, mooy njub gi ci képp koo xam ne kii sàkku nga jaar ci yoonu siraatul mustaqim. Loolu mooy waxi Sëñ Tuubaa. Daan ne moo tax nag Yàlla bi ma dikkee daf maa génn ba kenn mënu maa ayibal, du ma ayib man. Ñàkk googu mu ma ñàkk ayibal moo tax mu defal ma teraanga yoo xam ne ku xool teraanga yi rek ngay gis boo gàtteem xel. Waaye nag lii sabab loolu nag moom ngay xool mooy tënku gi mu tënku ci Yàlla ak yonent bi. Kon kooku waxi Sëñ Tuubaa la ci xasida goo xam ne inna Allaha astara la ko tuddee ci daksasin, nga xam ne loolu mooy kii bi. Waaw, xam nga dafa bëgg a wax ne jaar ci yoonu Sëñ Tuubaa bi, parce que Sëñ Tuubaa ginnaaw mu jaddit la woon, fi mu jaaroon dafa metti, ndax daawut jaar ci lenn àdduna, te day mel ni suñ xoolee léegi àdduna dafa daj ci yoon wi. Maanaam kooku mooy li ñu doon wax ci ginnaaw. Yàlla dafa wax wa laqad karamnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaat wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila. Nit bu jaaree ci yoon wu baax, bu demee ba mu yàgg gisul teraanga, gisul teraanga, ne xam ne loola ay nax la. Nit foo jaaree fi nga war a jaar, jaar ci yoon wi nga war a jaar, jaar siraatu mustaqim, Yàlla dana la defal tayyibaatun min ar-rizq, maanaam dana la defal teraanga yu bari. Mais teraanga yooyu nag du jóge ci sàcc, du jóge ci agressé, du jóge ci fen, du jóge ci tappale. Mais nit ñi ñoo koy liggéey seen wërsëg, ñaq ko ba noppi mu neex leen, ñu joxe ko ngir jëmmi Yàlla, muy alladina yunfiquuna amwaalahum. Am na ñoo xam ne sax àgg nañ ci anfusahum wa amwaalahum. Ñii dañuy joxe seen bakkan, joxe seen alal, ñii joxe seen alal. Loolu mooy liy dëgëral lislaam, parce que ki yor baatub lislaam bi, lu mel ni Sëriñ Sidi Maxtaar tey, loolu di dikk ci moom ci doole ji, doole Yàlla la.
Parce que ana sëñ Tuubaa gisatuñ ko suñu bët, ana Rasulullah gisatuñ ko suñu bët, ana suñu borom gisuñ ko suñu bët. Parce que loolu masala mu yàgg la. Ñi nga xam ne yàlla dañ na wàcce woon jamonoy Sidna Moussa, nga xam ne jamonoy Sidna Moussa ak yonent bi ëpp na 500 at sax, lañ doon wax naan fa xaalu arina allaha jahratan, wan ñu yàlla ñu di ko gis. Ndax Moussa bi mu ne seen borom faqtulu anfusakum dalikum xayrun lakum inda rabbikum fataaba alaykum, rey leen seen bopp moo gën ngeen tuubee ko. Xam nga loolu suñu ko waxoon duñ ko def. Ñu ne lañuy tontu booba li nga wax du dëgg. Léegi arina allaha jahratan, wan ñu yàlla ñu di ko gis. Moo tax bi yonent bi dikkee yàlla ne ko gis nga lii ñu nekk lii lépp amut solo, xam nga lu am solo? Mu ne ko moo di njub, ndax Isaa dekkal na nit ñi di ko gis te taxut ba na ngeen banu Israël la ngi def seen ak caay-caay. Tere woon naa leen ñuy génne nit. Soo demee ci xisi bu ñaareel bi ci suratul Baqara, lépp loolu lay wax. Bay wax sax naan ñi nga xam ne yaktubuuna kitaab bi aydihim summa yaquluuna hada min indillah liyastaru bihi samanan xalila. Maanaam foo leen fekk ñi ngi tappale di def seen yëfi bopp ci seen téere bopp ak def di bind. Ba pare bu ñuy wax ak seeni mbooloo dañ naan leen ñun yàllaa ñu wax li ñu def, yàllaa ñu jox, yàllaa ñu wax ne nañ wax lii, yàllaa tax ñu di ko def. Yàlla ne nag loolu yëpp ay tappale la. Benn téere moom, téere moom benn téere rek muy téere bi fi am di téere bi alquranul karim. Kon loolaa tax ñoom ñuy wax ne ñi nga xam ne yàlla dafa dogal ñu topp sëñ Touba muy yoon wi, sëñ Touba nekk mu jadi arrangé ah kay, même moom sax arrangé nag, parce que li tax muy woote fi ne looloo tax muy woote, parce que li tax mu xam ne nit mën naa woo nit mu topp ci ginnaawam mooy tajdiidu seexul xadim gi, ndax tajdiid bil himma la def. Maanaam sëñ Touba dafa yeesal yitte yi ci yàlla, nga xam ne li ixlaasil ibada mooy ñu sellal ak jaamu yàlla. Soosu fi sunna dolliwu ci dara, li mu fi fekkoon rek la fi jëfee, waaye daf koy yeesalaat ba nga xam ne dafa mel ni amutoon bu njëkk. Loolu la mel ba moom fi ne loolu yi tax muy woote di woo ay taal di leen wax ne leen man nangam, parce que kuy tere dara rek yaa ngi digle dara. Lim denc ba nit ñi boof fi kanamam di ko def mooy daf ko judd fekk ku baax. Mën na am sax boo demee, parce que bu fekkee Cheikh Mbacke la tudd, mën naa am ñu tuddee ko sëñ Cheikh Gaynde Fatma, mën naa mu nekkoon ab taalibe. Exactement, loolu lay wan ne la kon sosut lim def, mais liñ tudde xutilal xarraasuun, ni ki nga xam ne da ngay def tab daayira yi, loolu lay incarné. Léegi nag faaw mu wan kon ne comme sëñ Touba mu jaddit la woon fi mu jaar, te booba lii firndeel li mu jaar wax na dëgg, parce que sëñ Touba bi mu koy def, li tax yàlla wane ne sëñ Touba mu jaddit la mooy waxu ko rek, mais yàlla dafa def action bi ak seere si nekk tubaab yi jàpp ko, exil ko 7 at, indiwaat ko, yóbbuwaat ko Mauritanie 4 ans, indiwaat ko, yóbbu ko ci désert bi 7 ans. Nga xam ne suñ dikkee ci xilaafa foofu lañ lay tontoo ak mbind mi mu bind, nga xam ne li mu bind ci ay téere àdduna mosuñoo gis ko ko bind. Loolu mooy firnde yeesaluk sëñ Tuubaa. Benn ba ca des mooy borom xam-xam yi ko toppoon, nga xam ne jàngkat lañu, dañ doon jàng, soxlawuñu woon leneen. Nga tàmbalee ko ci sëñ Abdourahmane Lo ñoom, sëñ Mor Ndiaye Taggar, sëñ Daara Assane Ndiaye, sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, sëñ Mbacke Bousso, ak ku mel ni sëñ Madiaw Paxa, ak borom xam-xam yooyu nga xam ne ay jàngkat lañ. Ñoom ñi daan ub daara, nga dem Mbakol, daal di dem Longor Mbay, dem Kokki, mboolem daara yi fi nekkoon yépp dañoo xam ne sëñ Tuubaa mii kat lañ doon wut di ca sonne, yàlla indil na ko ko ba mu jege, kon nañ booleeg moom, ñëpp topp ko. Loolu mooy.
Jërëjëf sëñ Xaadim, mu mel ni kon loolu leer na ñaari laaj yu njëkk yooyu. Mu mel ni kon bu ci topp mooy yoon dañuy yoonu murit ab xaaj la ci diine. Beneen bi ci toppaat mooy mu ne yoonu murit du lu sëñ Tuubaa sos. Xam naa ne ñaari laaj yooyu ñooy lëkkaloo, sëñ Xaadim.
La jërëjëf ci ñaareelu laaj bi. Yoonu murit, ndax sëñ Tuubaa moo ko sos, ndax sëñ Tuubaa sosu ko, loolu sax du laaj, du maanaam loo xam ne nit dana ko réere ba tax mu di ko laaj. Xam naa lam ci bëgg a wax mooy baat bi sëñ Tuubaa jëfandikoo muy baatu murit, sëñ Tuubaa fekkoon na ko fi, loolu la waroon wax. Wax na dëgg, sëñ Tuubaa fi la ko fekkoon, waaye amul benn baat bu nit di jëfandikoo ci diine te kenn fekku ko fi. Même alxuraan liñ ko tënkee, liñ ko composé, dafay fekk baat yi. Moo tax baatub arab boo xam ne tënkuwul ci biir alxuraan wala xadis wala ndigalul yàlla, duñ ko jàppee ak jaamu yàlla. Parce que bu ma ne la woon maam Cerno xum daan ne ittasil bi nga xam ne ci la salaatu jóge mooy jokkool ak man, waaye bu fekkoon dama ne la salli mooy jullil. Moo tax arab yi bi alxuraan wàccee tey baati arab.
Te fekk fi ku mel ni ñoom Amr ibnul Ghays, ñoom ay Maarri, Zuhair ibn Abi Sulma, ay Antara ñoom ak Tarfa, gaa ñu baax ñooñu nga xam ne ba nëga ni dañuy jàng seen téere ba tënk ko ci shu'ara, nga xam ne dem nañ ba wax ne juróom-ñaari nit ñi dàq way nañ leen jël seeni way aj ko ci kaaba gi. Te booba arab la ñuy wax, mi ngi mel ni ku doon wax olof tey, ñu yónni bi yónnent ne ko del wax olof, ngay wax olof ba mujj gi sooy wax olof nit ñi di daanu ci olof. Mas nga koo dégg? Xam nga amut. Loolu la alxuraan mel. Moo tax ñi xamul lu alxuraan mel fi ne duñ bëgg alxuraan, duñ jàng alxuraan, parce que alxuraan peppum suuna la, xasaa it laax la wala serang wala ñelang, dañ koo jël defar ko ci alxuraanul karim ba mu neex nga di ko togg. Kiy lekk di saf cefaayam day jàpp ne peppum suuna amul njariñ. Noonu la mel. Te pourtant bu fekkee ne waaw, fàttali ma laaj nga ne waaw mu ngoog waaw ba tey, parce que da ngay dégg Sëñ Tuubaa naan ajsaamu di aqsaamu di ajsaau di, waaw, aqsaamu diin rabbina al imaanu wa ba'dahu l islaam wal lihsaanu. Maanaam xam nga nit ko xamul dara day wax ba yey boppam ci làmmiñam. Sëñ Tuubaa day wax ne xaaji diine sunu borom ji de ñetti yëf la: gëm yàlla gu leer, daal di jàngale gëm yàlla, daal di jàng, daal ne lislaam, ginnaaw ga lislaam jàngale luy lislaam, ginnaaw ga mu ne lixsaan, daal di xam ne luy lixsaan. Lixsaan mooy tasawuf, mooy yoon wi nga xam ne moom ci la mag ñi jaar ba liñ bëgg lépp ci lañ ko jaaral, ndax xam nañ ne fekk nañ liimaan mat, fekk nañ lislaam mat, kon koy soxlaatul dara. Mais lixsaan nag waxtu ne dañ koy soxla. Ba bañ koy laaj yonent bi, te Jibril moo ko doon laaj yonent bi, bañ koy laaj yonent bi, alxuraan daf ne ko an taabudallaha ka annaka tara fa in lam takun tarahu fa huwa yaraaka. Kuy jaamu yàlla ba àgg ci mel ni yaa ngi teg sa bët sa borom. Léegi nag liy laaj bi mooy jëmmi an taabuda gi. Bala ngaa nekk kon suufi da ngay nekk jaamukatub yàlla. Ki jaamu yàlla te bëgg jaamu yàlla ñor ko rafet, kooku la yàlla wax ne, la yonent wax ne ngay jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog sa borom, mu yor ay malaakaam, yor sawaraam, yor aljannaam. Nga xam ne bu la dugaloon tey sawara, mu mel ni dëkkum Ndakaaru bi Sénégal gépp bu fekkoon lépp dafa tàkkandoo doon sawara, kan mooy génn? Kenn du génn. Dootoo gis ker, dootoo gis dara, lépp soo fekkoon ne teg nga bët sa borom dëgg-dëgg te du caaxaan. Ni ngay jaamoo yàlla, ni ngay tiite, mooy an taabudallah ka annaka, nga xam ne tasbih boobu ak kaaf googu mu fi dugal mooy wane ne dafa mel ni yaa ngi ne jàkk sa borom. Fa in lam takun taraahu fa huwa yara. Ak jaamu yàlla, kuy sellal ak jaamu yàlla kooku ndax gis nga ko noonu la mel. Xoolal nag ki nga xam ne moom bi muy liggéeyal yàlla, luñ koy màggalal rek ak jaamu yàlla la. Lépp lu ñuy màggalal Sëñ Tuubaa ak jaamu yàlla, li ci gën a bari mooy julli. Bu dee te julli yëpp yu ci bari sunna la, yeneen yi yu néew yi mooy lu mel ni julli farata yi. Bu dee ñaari rakka ndar sunna la fa, ñaari rakka yi naafila la fa defoon. Bu dee rakka yi mu di julli gi ñu defoon ci géej gi, loolu waxtu julli la woon. Bu dee luñ koy defal rek lu ci bari. Dëkkam yi li fi ëpp symbole mooy juma. Moom it la tabax ci jamonoy dund ak dundam, jàkka jumaa njaareem. Xanaa damay fàtte ne ñoom Sëñ Tuubaa ko defar, te ci biir këram la daan jullee ci jàkka jooju. Xanaa ko fa dem jàkka jaa fa ne. Kon loolu moo ëpp symbole ci biir këram. Ba noppi jiiteel na ko boppam ñaari koor, ñaari kor yi. Yaakaar naa ni kon da ngay wax ñaari tabaski. Jotu caa julli àjjuma, jotu caa moo tax bi mu demee rek Sëñ Mbàkke Buso mu bëri xam-xam ak Maam Cerno, biñ toogee waxtaan ci dañ ne waaw, jàkka dëgg la, jumaa la, dañ cee war a julli àjjuma ca saase. Ñu ne leen Sëñ Tuubaa deesu ko ci topp ci yooyu, parce que moom jàpp gi ko tubaab bi jàppoon a tax yi mu waroon a def yëpp mottali ko, taxul mu toog def ko. Kon nag nun nañ xam ne bi muy tabax jumaa ji, jàkka la, jumaa la, dañ ciy jullee di ci julli àjjuma. Kon yoonu murid la muy wax mooy baat bi muy al murid, Sëñ Tuubaa fi la ko fekk. Boo demee ci mbirum si Abdul Xaadir Jilaan di nga ko ci fekk. Boo demee ci ñeneen ñu mel ni moom ñëpp, ñi nga xam ne asxaabu turux lañ, borom tarixa yi, ñi leen di topp ay muridoon lañ. Xëy na nag ci iraada lañ ko jëlee baatu. Waaw, ba tey yuriduna wajha mu ne bokkul. Ah kay, képp kuy def lu baax rek, ah kay, mooy dëgg-dëgg sax ak iraada. Iraada mooy namm na, parce que baat bi ci yëfi sunu borom yi lañ ko mën a jël. Mi ngi lu mel ni luñ ne la Abdou wala Ibrahima wala Abdou wala Abdou Latif wala Abdou Shakur wala Abdou nangam nangam nangam.
Yooyu yëpp même ba ci Touba ci alxuraan lañ ko jëlee, baat bi baatu yàlla la. Daarul xuddus, daarul manaan, daarul nangam, daarul yëpp loo gis ci sariya la jógee, bu ak ko alxuraan waxut xadis a ko wax. Loolu mooy sunna, mooy loo koo xam ne li ngay def lépp génn ba ci téere yi. Boo dem tey jii ci xasida yi nga ne wakaana xaqan alayna nasrul mu'minina, alxuraan la composé woo, nga di ko jàng ba pare. Soo ko dee jàng ba àgg ci ne man du ma jullit wala du ma nangam, kon yow xasida gi dalaa yey ndax xamuloo ko. Ba noppi yàlla mu borom di ci wax rafiu bir fa'il kitaaba wal furu ma al ahadisi sa'i sabro. Yàlla maa ngi ñaan nga yëkkatee ci man alquran ak sunnatu rasulullah sallallahu alayhi wasallam muy xadisam. Kon kay sëñ Tuba yoonu murid yonent bee ko jox ndigal ci Mbakke Kajoor ak yoor yoor dikk ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbi rabbihim bi darsihim faqat. Lan mooy tërbiya nag mooy laaj. Kon tërbiya sëñ Tuba dañ ko ci jox ndigal. Xëy na da doon dikk sax ci am na laaj boo ma wax ne ma ndax sëñ bi joxe ne ndigal ci tarbiyaam déet. Sëñ bi daal ne waaw, sëñ bi daal ne inni malaasun wa ximan fa man arada najata fi dunya wal axirati fal yulus bii. Daal ne man ab làkk laa te muccukaay laa, ku bëgg a mucc àdduna ak àllaaxira kaay wéeru ci man. Kon kay moo ko woote. Ah kon waaye boo demee ci Mawaahibu Naafi' rek, lakin unaadi kullal ibaadi ilaa imaadi bila jalaa'i, maa ngi woo jaam ñëpp nañ ñëw sukkandiku ci man, te buñ dikkee buñ dem ndax liñ bëgg dinaa leen ko amal. Yoon wi leen di jaarale ba nga xam ne danañ am ngërëmal yàlla ba tabbi aljanna dinaa leen ko defal ci moom. Te ku ko mënut waruloo woote ne, ndax alquran sax daf ne salikal kitaabu xuddan lil muttaqina alladina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladina yuminuuna bima unsila ilayka wa ma unsila min qablika wa bil axirati ulaika humul muflixuun. Waaw, loolu ñoo ñooy texe. Kon ñi texe moom yàlla classé na leen ba pare ci àdduna. Naafiq yàlla classé na naafiq mi ngi am ginnaaw bu lislaam demee ba mat ba noppi. Suratul juma boo xoolee ci waxuma sababu nuzul mais tartibu nuzuli ngay xool, tartibu nuzuli maanaam tegale temps bi mu wàcc, fekk na lislaam yëpp mat. Jullit ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di def loolu, di woote ci seen biir, di dimbale ko noonu jullit ñi, di xool ayib bi jullit ñi, ñi ngi naan sàngara, ñi ngi def nangam, dañoo wax ne dañoo war a baax, dañoo wax na ñoo fi gën a bon. Yàlla ne leen loolu lépp santuma leen ko, mais yéen jéem leen a mel ni moom. Mooy kon waajooju moom na jéem a mel ni ñi bon sax moom. Ah waaw, xilaafa ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na digle na xilaafa. Xilaafa maanaam liñ tuddee masala ijtihaadiya la, masala ijtihaadiya boo xam ne maanaam yatlubu tawaafuq bi ijmaa bil ijmaa. Baat la, question la boo xam ne yittey ñi nga xam ne ñoo jamononte. Xilaafa nag dinaa la ci waxal ne la lu fi yàgg la, ndax yàlla musta indi ab yonent wutu ko ku ko wutu. Soo xoolee ci wuut laay da nga gis ne da ngay gis alquran di wax ne al wirasatu wal irs, muy jëmmi jëmm don ndono li nga xam ne da nga koy donn ci sa baay wala ci sa nangam wala ci sa nangam. Soo xoolee wa warisa Suleymaanu Daawuda, Suleymaan moo doon Daawuda. Waxuma la xilaafa bi sax, waaye inni jaailun fil ardi xalifa, inni jailuka linnaasi imaama. Yonent yàlla Ibrahim la ko waxoon. Ba na gën fi ne boo demee Màkk, bu ñuy aj Màkk, lépp lu ñu fay def daanaka ci Ibrahim. Ba ci bisub Tabaski ñi demul Màkk li ñuy def lépp sunnas Ibrahim la. Daan ne ko summa awhaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifa. Loolu la wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wax naa la ne la na nga topp sama maam Ibrahima, ndax topp diine Ibrahima la déedéet. Yonent bi mooy yonent bi mujj ci yonent yëpp, ci nga xam ne moom moo wuutu yonent yëpp ci Ali Imran boo demee fekk ca loolu. Waaye teewut daf ko topp ci doxin. Loolu mooy sëriñ rek. Sëriñ kenn digle woo ko ñu jaamu ko. Mooy lan? Sidna Ibrahima moo njëkk a am sikkim, moo njëkk a defar ay barab bi lu mel ni wat karaw poqtaan war a wat karaw yi naq, defar fitra, wàññi sa sikkim ba mu rafet, sol tubéy moo ko njëkk a def, moo njëkk a dugg néegu góor, ay waa këram jigéen ñi di takk ay jaaru. Loolu parce que diine yëpp ci moom la. Imam mooy ilimaan yi ñëpp. Ku gëm yàlla rek Ibrahima mooy sa ilimaan, ku gëm yàlla yonent yàlla Muhammad mooy sa bàyyi ci jikko ju rafet. Moo tax yonent bi jikko ju rafet la ko yàlla yónni.
Bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, parce que dafay fekk lépp diine du wuute. Ba Yàlla yónnee Aadama ba nëga ni dañu jàpp ne diine ji day changé. Déedéet, gëm leen Yàlla, topp leen ki ma fi yónni rek la. Ki ñu topp mooy changé parce que kooku day nelaw. Waaye Yàlla kay benn Yàlla bi rek moom, loolu moo lay firndeel ne Yàlla benn Yàlla rek la, te benn diine mooy nit ñi jub rek la bëgg. Léegi nag Sëñ Tuubaa foofu la dikk, Yàlla yonent bi jox ko ndigalal mu woote. Léegi lan lay woote? Ndax day sosaat beneen diine? Déedéet, amul importance. Waaye lim fekkoon jamono boobu tubaab yi coloniser réew mi, kenn mënut a dem ci lu bari, dem ba daara alxuraan boo ko bëggee da ngay ñaan autorisation. Waaw, lu waaw koy masala la boo xam ne li bàyyi fekkoo Yàlla wax ne digal na Suleymaan mu doon Daawuda, digal na Yuusa mu donn Muusa, digal na xawaar yoon yi ñu donn Isa, ba tey ñu yor ay jàkkaam ak yooyu. Waxut digal naa ci biir alquran amartul muslimina alxilaafata ba'da rasul, wala yonent bi taxaw daan ne amartu fulaanan an yuxalifani, digal naa diw mu topp ma. Loolu mooy yitte. Léegi nag ku ne xam na ne xilaafa dafi des. Inni jaailun fil ardi xalifa, xaalu atajalu man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Léegi loolu dafay ne, maanaam dafay ne ndax kii wuutu kenn dalul xam ko mu doon, moo tax ndax dee tax, moo tax kenn du ne diw moom mooy wuutu. Léegi nag soo demee bay bëgg a faatu nag te diw nekk fi, loolu la ñuy wax wasiya. Dafa juumeeg waaw, loolu wasiya la ñuy wax. Ndax am na wasiya lil xilaafa. Soo xoolee tey fi ne ci norme yi nga xam ne wala ci digle, xoolal yonent bi mas naa ànd bi Yàlla ne ko xuppal sa geño gi, ànd nag al aliyu dem ba ci banu Hashim gi mu bokk, ne leen nag kan mooy topp li ma topp ndax bu ëllëgatee nga doon ma. Te Yàlla ne na al ulama warasatul anbiya. Sëñ Tuba su nekkut annabiyul mursal bokk ci ulamaul xullas, nga xam ne warisul anbiya bi daawati wal irshad, xam ne bu fekkee Yàlla defu ko yonent tamit wuut na yonent, te nee na su ma fi jiitoon alxuraan, alxuraan dana ma tudd lu bari. Wuut na fi yonent bi kon sallallahu alayhi wasallam ci xam-xam ak ci woote ak ci jubale. Waaye nag moom da cee am bi isni rabbihi, moo tax léppam di siraajan munira, léppam di làmp bu leer. Léegi nag waala mu wax ne wa awrasnaha bani israil, kon njub googu ñoom lañ toppoon, wa awrasnaha qawman axarin. Waaye benn bi nga xam ne rek doy na sëkk ñu wax ko ndax waxtu xat bi, ulaika humul waarisuun alladina yarisuunal firdawsa wa yarisa min ali yaqub. Yooyu yëpp day firi ñenn ñi doon ñu. Waaye ma yonent bi dafa wax ne, yonent bi ne ko anta aqi wa waarisi, yaay sama frère, yaay kii doon sama mbóot, yaay kii doon sama mbir. Daan ne ko, mu ne ko ma warasatil anbiyaau qabli kitaabullahi wa sunnati. Li ñuy doon lépp mooy téere Yàlla bi ak sunna si. Sunna si mooy fi muy jaar, ku ñuy doon foofu rek nga ñuy doon. Kon ki nga xam ne bokkut ak buur, nga xam ne ano yu naa de limanil mulkul yawma lillahi alwaahid fa yuqaal lillahi alwaahidil qahaar, bokkut ak nguur. Nguur mooy ki forcé toog. Xalif mooy ki nga xam ne dafay fekk lu baax ak njubam tax mu donn baay ba, mu donn ci mbootum kam fi fekk ci njub ga, muy sunna sa doxin wa, ba wëlbatiku ñëpp nangul ko. Mooy yitte ji nga xam ne moom lañ laaj, mooy masala ijtihadiya la, maanaam boo xam ne biñ demee moo tax Sidna Abu Bakar toog bokkut ak yonent bi, bokkuñ sax Hashim, gën ci maam lañ bokk. Aliyu nekk fi, ñëpp xam nañ ne bu dee xam-xam, bu dee mokkal alxuraan, jamono bu mokkal na alxuraan. Yonent bi daana wax ne jël leen alxuraan ak xam-xam ci sama waa néeg. Dem na ba nekk madinatul ilmi wa aliyun baabuha. Te loolu Sëñ Tuubaa saxal na ko ci biir xasida te dañ ko génne. Léegi ndax tax na ko nekk deuxième xalif? Déedéet, Omar lañ teg troisième xalif la. Te bi mu nekkee xalif, wala quatrième xalif la, te bi mu nekkee xalif gis nga ne ci la ko Muawiya contré ba jafe-jafe yi indi yëpp mooy fu ñu fekk, foo fekk nit ku baax mooy gën a am coona, moom la ñuy weddi toujours di ko sonal.
Maanaam ñi fi wutoon sëñ bi amuñu benn résultat ndax amuñu ndigalul yar te xamuñu yoon wa moo tax àggale wuñu kenn.
Foofu tamit damay wax ne loolu ba tey du wérut. Li tax wérut mooy résultat moom injaasaat yi ñu def, loolu moom lu leer naññi la. Ndax infikaak am na baada wafaati Seyxil Xadim ridwanullahi alayhi, ndax nit ñi li leen takkoon ni ndomba bi fi yonent bi sallallahu bi fi sëñ Tuubaa jógee, ndax loolu tekkiku na? Tekkiku wut. Li daloon yonent bi sax bañ naan ñii dañoo lafa, ñii nangam, donte wax bi nag wérut, parce que Aliyu Mënta toog la ba noppi jullee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sang yonent bi toppatoo ko. Loolu tamit wérul. Wax yi léeg-léeg dañuy wax yoo xam boo ko toppee da nga xam ne wérul, ndax moom moomu ak Fadlu ñett lañ ak Usaama ñoo waajal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoo ko defal lépp moom Ali. Kon wax jooju wérul. Bu fekkoon dafa wedam, mënta ta wax, mënta ta nangam, mënta ta nangam. En tout cas ba mu demee ba loolu xew, dafa toog këram, dafa toog këram. Kon ndax nga ne ndax ndigalul yar am nañ ko? Ah kay, am nañ ko. Dafa am ñaari mbir yoo xam ne nit ñi dañ ko dul xamee: al isnul am wal isnul xaas. Sëñ Tuubaa dafa woo sëñ Modou Moustapha. Dañoo jàngu tamit histoire yoonu murit. Dafa woo sëñ Fallu ak sëñ Modou Moustapha bi mu leen jàngale. Xam nga ñoom dañoo jàng tari alxuraan, kaamil bu sëñ Modou Moustapha ci géej gi la ko sëñ Tuubaa jote ba àgg ci ne Ibrahima di xat wafa, maanaam maam Cerno la mu waxante woon ak man def na ko. Mbind mu rafet, wattu alxuraan. Te ñun ni ñuy wattoo alxuraan mooy bind ko te doo ko gis, te loolu lu jafe la. Beneen ba ca des mooy mu woo leen bi ñu jógee ñu gànnaar, ñu jàngaat fa njàng yoo 4 at yi mu fa nekk, ñëpp ñi ngi nekk ak moom, bokk ci mag ñi, di bind, di def yëpp. Bin ñëwee Jolof, sëñ Tuubaa dafa leen woo, moom sëñ Modou Moustapha, xam naa da ko fàtte, ak sëñ Massamba ak sëñ ma Roqee ak sëñ Fallou. Daane leen lal du ma mag, du ma bàyyi kenn, teewul muy bàyyi, du ma magi kenn, teewul muy mag. Ndax waxin la nit bu xàmmeewut wax joo xam ne ku mel ni waxi waliyu, soo xàmmeewut wax jooja, daanaka la sëñ Tuubaa doon wax ci Masalik naan imam Zawru xanaa ma wax kon la mu waxoon rek, nee na kalaamu awliyaa lastu afhamu wa innani ana ana wa hum humu. Nit boo xamul ay façon waxinam doo xam lu mu doon. Waaye sëñ Tuubaa ci nit ñi rek la ko yàlla santoon mu di leen defar. Rasulullaay ci la leen santoon. Ba nëga ni ñi ngi koy wuutu. Boo demee ci jàkka ja ak Màkkatal Mukarram, lépp a ngay dox. Sëñ Tuubaa noonu la def. Léegi ki mu fi bàyyi di njaboot gu bari, macha Allah. Ki fi njëkk di sëñ Modou Moustapha, jamono nu njàngam ak xam-xamam kenn rawu ko. Mag ñi sax daanañ léebu naan bu téere yi lakkoon, bu ko sëñ Modou Moustapha bindut, sëñ Fallou bindu ko, kon te du feeñ. Loolu kinaaya la ci xam-xam bu bari. Bi ñëwee Jolof, mu ne leen du ma bàyyi, li fi nekk mooy jaayante. Kon yoonu sëñ Tuubaa, sart bi mooy da ngay jaayante, da ngay def taallux, da ngay aju ci sëñ Tuubaa. Aju gi nag mooy jébbalu. Xam nga bu fekkoon sart bi dañ naan wirdu wi la, kon dama lay xàddamal, dama lay bindal kayit ne la mën ngaa joxe wirdu wi. Mais foofu tamit am na sew-sew boo xam ne ñu bari bàyyi wuñ fi xel, waaye sart bi yoonu murit mu du juddu, mais da ngay jébbalu. Soo jébbalootul ci yoonu murit, doonatoo murit, amul dara ak sëñ Tuubaa. Bu jógee yomal xiyam ëllëg, doo ko soo ko topp nangam nangam. Doonu ne nag du la doon du doon doo tax nga nekk ab julli. Sëñ Tuubaa nag daal di wax loolu ñoom njabootam googu, ñoom ñu daal di jébbalu. Sëñ Modou Moustapha jébbalu, sëñ Fallou jébbalu, sëñ Massamba jébbalu, sëñ Moroxe jébbalu. Ñu continuer di liggéey. Sëñ Omar Mbacke Gelongal mi àndoon ak ñoom, sëñ Thierno Mbacke ngi dund, wax na ne sëñ Thierno Mbacke ngi dund. Sëñ Thierno Mbacke bàyyi ma ko nettali ne ko keroog lañ tàmbali di liggéey, di daggi bant, di sàkket, di def lépp, ba benn bés la sëñ bi toog sànni bëtam yem ci ñoom, ñu mel noo xam ne ndax liggéey bu ñu doon liggéey ba xaw a wañ so. Sëñ bi woo leen bañ dikk, mu ne leen dama bëgg ngeen watu ji te sol yëre yu set, ñëw ma wax leen, ma tànn leen weneen yoon. Kon loolu mooy wàcce. Kon képp kuy woote woo ay taalibe te dem ak ñoom benn at, 2 at, 3 at, mënoo caa def kenn ku mel ni yow, wàcc ko. Kon yow waruloo woote. Moo tax ñii wuy ñii woote ñii sax, man damaa xamul, parce que bu ñu amoon fulla yi ni taalibe sëñ Tuubaa yi amee woon fulla. Sëñ Tuubaa bi mu wootee 3 at, xoola Cheikh Ibra Fall, li doole ji bari bari bari, 3 at la liggéeyal sëñ Tuubaa. Bi muy sëñ ci Tuubaa la ko yooyu, mu ñëw nekk Ndar, liggéey bi mu liggéey fa la sampe kër. Xoolal sëñ Abdourahmane Lo, xoolal sëñ Massamba Diop Sam, xoolal sëñ Daara Assane Ndiaye ku toll noonu, xoolal mag ñu baax ñooñu, ku ci ne sëñ bi dalaa tibbal tibbal te demut ba mu yàgg mu wëlbati ko naan li ma la tibbal ëpp na. Ku ci ne lam la jox dala ko yéene, waaye dangaa dem fa nga dem nekk fa am sëñ Tuubaa ba tubaab bi mujj nag loolu jaaxal ko. Kon sëñ Tuubaa joxoon na ndigal moo xam ne daf leen koo joxoon ñoom ñëpp benn ba ca des mooy seexal gi mu leen seexal moo daa may nit woote. Seexal gi it danañ ci dikk ca kanam, du caaga ne seexal gii xew léegi du bokkut ak seexal googu. Ñoom ñooñu nga xam ne dañoo jàngoon am xam-xam ba noppi, sëñ Tuubaa jox leen ndigalul sartu ñu yoot, ndax sëñ Tuubaa daf ne waaw, danañ ci dikk ci kanam. Kon sëñ Modou Moustapha sëñ jébbul na sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa seexal ko moo sëñ Mamadou Fadal, sëñ Basiiru jamono boobu xam nga ma nga fa. Loola ndigal la ci mbooleem ku ko wutu, lam joxoon ndigal ci mag ña fa nekkoon it, kon ndigal la ci mbooleem doomi seex yaak sët ya. Ndax dafa woo benn bés doomi seex yaak sët ya, sëñ Modou Moustapha ne fa daaneel dama bëgg ngeen doon seeni baay njëkk ngeen di donn seeni baay. Loolu kay lu leer la.
Xam nga soo demee ci nettali Sëñ Basiiru sax mi nga xam ne fekke na ko, da nga ko fekk. Waaw, loolu lu leer la. Kon lenn la ca des nag mooy ñi nga jamonoonteet ngay digal, mooy ndigal am ñi nga jamonoonteet da nga koy bind, da nga koy bind bàyyi fi. Te Sëñ Tuubaa lim bind bàyyi ko fi, suñ ko xoolee tey lu ko gën a wér. Xoola daf ne nawaytu ihyaa al furudi wa sunan fi watani Tuuba wa fi daari salaam wa fi daaril minan. Fas naa yéene dundal farata ak sunna, ndax ñoo ñi ngi dundal farata ak sunna. Loolu ci benn xasida la ko wax, boo xam ne xasida bi mi ngi ko tuddee alam tara anal fulka tajri fil bahri bi ni'matillahi, boobu suñu borom wax. Boobu it boo xoolee ci Faydu Xaniyil Muxni daf ne maa ngi bind xasida gi, waaye dama ko fay coow li, wax ji dafa bari, dama bëgg mu nekk tegtal boo xam ne ñëpp ci lañu yem, xam fi ma ne, xam luy pas-pas bi. Daan ni kaasifatan sutura ilmin daarisin xaaniyatan taabudu sal arsil asim. Kii nag day wuññi sutura xam-xam si ràppoon, muxjilatan fi babiya kulla nathim tasbi fuada kulli si saada. Daan ne moom day dana gàcceel buntam ya bépp nose buñ masa nose, waaye rafetam dana jàpp xolob képp koo xam ne Yàlla bind na ci yow ak texe. Kon jamilatan tarfulu fi duyur bi an fahil ujuri wal xuyur, nga xam ne nit xeeg laa ko def muy sëy ni nit di sëyee ci kër, waaye bu demee ca biir kër ya de moom payug Yàlla ak yiwu Yàlla rek lay indi. Te loolu daf ko way waj al daf ne wajal kitaabati bi xadri saati yaamalo bil musal saati. Dafa wax ne xataa bi tafa kullu man yuhib Allah wa rasula xillun aw muhib. Ku bëgg a jariñu ci Yàlla, lii ma bind a ngi nii. Daan ne waa an yuqira ayna kulli man nasar fii wa mushiban limallahi xadar. Kon loolu leer na. Wa an yakuna taarida cheytaan wa xisbi an xibalil awtaan. Nga xam ne kii soo ko xoolee mu def ko barakatan, ñaan Yàlla ne nag nekk barakatan laa yan xate. Nga xam ne loolu téere la, mbindam Sëñ Tuubaa la. Kon nañ dellu ci Faydu Xanil Muxni. Waaye dafa am beneen boo xam ne moo gën a wér ci digle yar gi Sëñ Tuubaa digle yar, nga xam ne lu leer nañ ñi la. Léegi daa wax moom Sëñ Tuubaa ne ci benn bind boo xam ne moo ko bind ci wali suudi, waaw, ci benn bind boo xam ne daf ne wax ne maa ngi leeral ci képp koo xam ne dangaa bëgg lu leer. Daan ne maa ngi digle ku bëgg a jariñu, koo xam ne njariñ la tax a jóg, bi tarki kulli ma lam yardalahu min al asyaai ma al firaari min makaidi nafsi al amarati bisu ba jàll. Xam nga kon ma nga tàmbalee digle ci bakkan, ku bëgg a jariñu na daw jëm ci, te bëgg a daw jëm ci Yàlla na ñëw ci lii. Yan fauka naa fi tabaraka wa taala maxtaara laka nafau bila shay'in min ad-darar, li la Yàlla tànnal. Xam nga loolu nag dafa xaw a jafe xam. Mu ne nag mu ne anni ma taraktu shay'an waxta mujahadati li nafsi li wajhillahi, musuma bàyyi dara loo xam ne ngir jëmmi Yàlla la, jamono bi ma nekkee ci sama xalwa bi, di dama liggéey bi di liggéey. Mu koy wax ba agsi ci wakasrati ci tërbiya bakkan nangam, ba agsi ci dafa gàtt moo tax mënuñ koo leeral ñëpp ci yoonu tërbiya laa leer, ba agsi ci laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah. Mu ne waraa tan sa kulla tarfati aynin laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah ibadatallahi taala bi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Bul fàtte mukk benn bés, benn waxtu, laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah. Am na ñoo xam ne dañoo defee ne jàng gi la Sëñ Tuubaa digle, xanaa xamuñ ne li laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ëmb la Sëñ Tuubaa wax, waaye jubluwul wax gi rek, siixa la rek bu ñu war a wax. Daan ne fa innahu huwa la si yanfau ibadahu bil ibadati, ci la Yàlla di jaar pour jariñ jaam bi ci jaamu Yàlla gi ko jaam bi di jaamu, gi ko jaamu Yàlla bi di jaamu. Kon foofu xaw nañ fee réer. Ba tey it wax ne taawus, basmala, xawqala, yooyu yëpp sëñ bi da ko cee boole. Waaye boo demee ci beneen bi ci des, diya uli baadil adiya fi ijabati an salatasati asiya, ci ñetti tomb yi nga xam ne sëñ bi daf ko tontu woon, comme lu mel li nga may laaj. Mu ne ko xaala laa ilaha illa allasi amantu ban bii banu israil wa ana min. Mu ne ba ko Firawna di wax, li tax mu jël baat bi te mënu koo àggale mooy ñàkk gi ñàkk a jaar fi Moussa jaaroon. Kon nee na bu fekkee jaaruloo fi nit ki baax ki jaar, laa ilaha illallah du la jariñ dara. Kon loolu lu leer la. Dama la bëgg in wali man tax sa xayri daan ne wa ama taqulul masayix fii ma bayna al murid wa cheikhi min wujubi ittibaai al murid amra cheikhi fi kulli cheyin ila xayri zalik mimma fi kutubil qawm. Ndax war na sëriñ taalibeem topp ko, waaye bu koy toppi day yër téere yi, nga xam ne du doon ne rek téere bi sëriñ bi bind rek lay doon. Sëñ bi ne fa innama huwa min baabi tarbiyati li anna cheikh al murabbi la yaddul muridahu illa ala rabbihi kama qultu.
Mu ne loolu mooy yoonu yar. Yoonu yar du matale lu dul nit ki lépp loo xam ne ci Yàlla la jëm te fa mu ko jëlee rafet nga topp ko. Kon loolu leer na, mbindum Sëñ Tuubaa la. Mu daan ne fa man ala siwa ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Mu ne ku la tegtal ku dul Yàlla na nga ko daw, na nga xam ne dalaa sànk. Loolu nag la ñenn ñi nag di jël bayit bii di ko firi te duñ wax li ci ginnaaw bayit bi, parce que mbind mu ne dafa am sabab. Léegi kon loola leer na. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Mu ne wa ama jawaabu xaw li ma lay tontu. Kon lii nga def nii mooy yoonu Sëñ Tuubaa, mooy laaj ak tontu. Sëñ Tuubaa da ko daan def. Kilifa it bàyyi giñ ko bàyyi léegi mooy taalibe yi dañoo bàyyi laaj. Mooy benn la sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma waxoon, sëñ Maodo Dramé ma nekk ndànd moom ma ko waxoon, nee na ba ma ko laajee ne ko Mbacke damaa xamut sa nopp gi, mu ne ko dañ ma laajatut diine, adduna lañ may wax te adduna li ma ci xamut mun ma ko wax. Kon loolu lu leer la. Mu ne yajuusu lil muridil muhibbi an yuhdiya li cheikhihi l kaamil ak ma jamia xasanaat yi. Àgg na ci sax ba yu rafet rafetaan yi nga xam ne taalib bi da koy def, murid bi da koy def, su ko neexee ni jox naa ko addiyee sama sëriñ. Loolu tamit tontuwaale nag ñi nga xam ne dañuy laaj naan loolu dagan na am daganul. Kon lépp Sëñ Tuubaa tontu na ko, maanaam ñàkk jàng gi li Sëñ Tuubaa def mooy sunu cat. Waaw, màggalu Tuubaa moom loola moom Sëñ Tuubaa digle gi mu ko digle, loolu lu leer nañ dafa bind, daf ko bind. Waaw, bu dee dem gi ñu dem Tuubaa ba tey mooy li ñu doon wax léegi. Loolu mooy masala ijtihaadiya boo xam ne mooy sunna. Sunna Yàlla dafa digle jullit ñi ñuy def ijtihaad ci bépp masala moo xam ne masala mu am solo la. Sëñ Mourou Moustapha bi mu gisee ne booba rajo amut, jumtukaay jokkoo amut, te booba mbooloo mi daje na ci loxoom te war naa wax ak ñoom, ndax kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ku ne da nga war a jël sa part de responsabilité. Dafa jël bés bi nga xam ne Sëñ Tuubaa da ko wooxoon. Foofu tamit mooy leeral ne li ñuy wax naan jàpp ne lépp baatin la woon boo xam ne sëñ Moustapha da sëñ Moustapha doon làmb te soog a ñëw ci Sëñ Tuubaa bi mu ne loolu wérut. Loolu wérut. Xam nga lu ko weddi? Mooy daf ne sëñ bi daf maa wax ne ma soo ma defalee li ma bëgg danaa leen taaj yéen murid yi ndab loo xam ne dootul jeex ba ilaa yawmi diin. Loolu mooy lan? Na nga fexe ba bu ma fi bàyyi ko na ko tubaab bi yëg te nga jëlee ma fi yóbbu ma Tuubaa. Loolu yittey sëñ Mourou Moustapha la, ndigal la moom, ndigal sëñ Tuubaa, waaye la ci des yitteem la. Kon kay verbalement wax na ko, wax na ko yeneen mag yu dul yooyu yoo xam ne def nag ñoom ay dernier réglage, muy ñaari at yim fi mujj yëpp. Mag bëri na mag yoo xam ne woo na leen wax leen wax joo xam ne bi mu demee xam nañ ndénkaan yi mu leen dénk ba àgg toog na ci jàkka ji ne leen waxtu wii du jamono génn fii ak gàmm gën nañ téye gon ndaw ñi bu kenn génn. Tam xarit ga ca la dem àggut gàmm ga ndax muharram, safar, rabiul awal. Màggal gi kon daf ne ku ci man nag ma ci sant li Yàlla foofu waaye nekk bu ko déggee. Kon ña ko doon def dañ ko doon fekk si foofu mu nekk di ko fa defee, loolu wér na. Kon kay yay na ci ne bu jógee foofu ñëw Touba ñu defee si ko fa Touba, ndax dañ ko fa gàmm sax dañ ko fa daan fekk sëñ Touba. Lu tax ñu daan fekk sëñ Touba di ko def? Ndax dañoo digle na ñëpp nañ dem ci barab? Déedéet, ku ne fa nga yaakaare ne boo fa demee jëlee fa ak njub, jëlee fa ak nangam. L'islam daf laa sant loolu, ci lay dagan nga gàddaay cib dëkk dem cib dëkk. Alhamdulillahi lati loolu sëñ Tuubaa naan wa huwa lazi haajara lil madina bi amri rabbihi wa saana diina. Waaye ca matlawul xasida ba da caa wax ne sant naa Yàlla mi nga xam ne xat saaxani li watanin bihi nafa maa aqani sakartahu li annahu xat saaxani li watanin nafa bihi maa aqani. Sant naa Yàlla mi ma jëlee ci xat-xat yi ma nekkoon ba indi ma ci sama suufas bopp soo xam ne sama baata fi dox te danaa fi mën a jaamoo sama borom muy Tuubaa. Kon ku am feneen foo ko bëgg a defal fudul foo ko mën a defal, foofu nga koy defal. Lan la wax sëñ Tuubaa wax ci Tuubaa? Wajal ilahi maskani Tuuba abad mislas miha bi jaay xëyri man abad. Nit ñi buñ faatoo sax Yàlla aljana la leen di yóbbu ci aljana firdawsi ja. Nee nañ garab gay service Tuuba la tudd. Kon barab boobu moo fa gën a tedd ci barab yi firdawsi. Kon place bu ne am na loolu tax ñuy wër kaaba gi, loolu tax ñuy jóge fi di ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu tax place bu ne dafa am ngëneel boppam. Nit ñi dafa am nit ñu ne war a fana ba ko ba baadam fa waxa ba din darajaat. Kon am na ku ne am na ku la ëpp daraja, waaye inna akramakum indallahi atqaakum, ku la gën a ragal Yàlla te fonkoo ko toppoo ko, bu boobaa nag yow yaa nekkul ci diine. Waaye toog naan nit ñi ragaluñu Yàlla, nit ñi léegi ñooyam, koo gis ayibal ko, yow yaa ayib. Léegi sëñ Tuubaa nag amoon na lu mu wax: wa kullu man xadamani aw saara fa najjihi wax firloo aw saara. Ku ma siyaare si mbaa nga liggéeyal ma Yàlla, Yàlla na nga ko jéggal ay bàkkaaram. Léegi ki jóge bariwaa na koo gis mu ñëw Tuubaa ci màggal, am na occasion ziyaare sëñ Tuubaa ci màggal la njëkk a ziyaare sëriñ Tuubaa te barab ba mu nekk. Kon am na ngëneel, moo ko waxal boppam fii. Kon Léegi nag wa kullu man ahabbani aw maala ilayya farzuqhu hudan aw maala, ku jeng jëm si ci man na nga ko may ak njub yow Yàlla te defar mbiram. Wa kullu man satamani aw laama fahab lahu tawbata wa istislaam, waaye ku ma xas te ŋàññi ma, Yàlla, Yàlla na nga ko def mu jébbulu, mu jéggulu, te Yàlla na nga ko jéggal. Kon Sëñ Tuubaa gën ñëpp ku ko xas. Fa kullu man asa asannahu biya fali yaqallib xalbahu ya rabbi, koo xam ne da ngaa ñaawe njort man Yàlla, Yàlla na nga def wëlbati xolam ba mu rafet njort sama mbir. Daane wal tak fi nii asa jamil alamin wal tak fi nii asa ya rabbi amin, na nga fegal nit ñi, wal tak fihim asa, nit ñi na nga leen fegal, na nga ma fegal seenu lor. Kon kenn mënta lor Sëñ Tuubaa. Fi ne booy wax ci yoonu Sëñ Tuubaa lu ñaaw da koy gën a dolli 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 dolli, parce que yëpp far wax joojoo ko indi. Waaye nag sama lor nag nga leen fegal, ndax lori Sëñ Tuubaa xajut ci kenn. Looluy ak mbaaxam. Waaye waj al binaa yi loolu laa bëggoon a indi, binaa aafiya ya jurrini ila xayrun dafiya. Tabax bu ñuy tabax muy yëkkatiku, am na fu mu ko digle ba wax ne Yàlla, Yàlla na nga digal, ci kanam la ko wax. Waaye fii mooy fondation. Tubaab yi li ñuy tuddee fondation mooy lan? Mooy li ma tabax ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu murit. Lillahi ad'u la Sëñ Tuubaa wax bi tasawufin ma makarimil axlaaqi wa huwa samia. Kon ke Sëñ Tuubaa woote na ci yoon wan, ci yoonu tasawuf, mooy yoonu sellal Yàlla. Léegi ci la woote. Kon daa mel ni ñàkk xam gi ñàkk xam Sëñ Tuubaa ak ñàkk a jàng ay waxam, xasida gi fi ne dañ koy jàng muy Matlabul Fawzayni, waaye ñu bari duñ ci bàyyi xel ci loolu. Léegi kon Tuubaa wax na wa maskani sali minal fujaar wam nun alal ahli bi ma in jaari, fàggu na ci lépp ci dëkkam boobu. Waxuma la bi muy ñaan naan dama bëgg nga def barab bi mooy barabu wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa man jan min bida wajalhu daban maskana taalumi wa mawdi al fikri wa tafahumi wa maskana irsaadi wa taalumi. Defal dëkk bi muy dëkkub dëgg ak sàmm ak toroxloog sunna ak mucc ci bidaa. Bidaa yooyu nag moom lañ ñu bëri di topp fi ne doona murit ba pare bëgg a toppe Sëñ Tuubaa nu la neex, wutal ko mbubb, wutal koy wax, wutal ko nangam, yooyu moo sonal nit ñi. Waaye def ko nag muy fu ñuy jubbantee, fu ñuy déggee, di génn ci lëndëm di dugg ci leer. Kon wa alo da aban maskana tibaa li sunnatin laa maskana tibaa. Kon lii mooy yoonu Sëñ Tuubaa. Lii looloo tax sëñ Fallu bi mu toogee moom xam ne Sëñ Tuubaa digle na yat, daf ne leen yat digal naa leen ko muy bëgg a dem sama jumaa ji, ndax jumaa ji dajale woon nañu ba dajale ci 3 million 28 yooyu Sëñ Tuubaa doon dajale, jumaa ji Tuubaa taxoon. Beneen ba ci des mooy sama xasaayid yi, na ngeen koy topp te di ko jàng, ndax ñooy samay tànk, te nit boo bëggee gis jëmmam na nga topp saawam fi mu jaar. Ku topp saawoos nit bu yàggee nga gis jëmmam mbaa nga gis ci moom lu ko bokk. Kon digle na ko. Kon xasaayid yi du lu ñuy way, dañ ko war di waxtaane, di ko di leeral li ci biir. Beneen ba ci des mooy sama njaboot gi. Da ko fàtte. Mooy yoon boo ca nekkee te doo jàng taarixu yoon wa amul kii. Loola nag duy xasida, mais bi di ndigle la, te isnul am la ci kanam mbooloo la ko Sëñ Tuubaa digle. Te yonent bi lépp lu mu waxoon xadis ñu di ko topp, ndax xadis du téere yi nii, ginnaaw gi ñoom ña fekke woon jataay yonent bi ñoo ko nett li ñu bind ko muy xadis. Kon tey bu ñu doon bind tey ci yoonu murit, loolu jataay boobu danañ ko bind, ndax Sëñ Tuubaa moo ne ak sama njaboot gi, ñu ne waaw, mën la yar naa leen, jàngal naa leen, teg naa leen ci siraatul mustaqim, bu ngeen leen toppee duñ réer te duñ leen réeral. Léegi nag bi ñu leen toppee, ndax loolu Sëñ Fallu def dafa waroon laax, ndax bidaa la wala du bidaa? Xam nga kon ñu jubbantil ko sax yooyu. Loolu mu def mooy li gën, parce que nit ndimbal yi aju ci dimbalante gi nekk ci daje gi, te loola sant Yàlla la. Sant Yàlla bisub feet la. Sant Yàlla lu ñuy wax ak di ko yëg, parce que boo demee ci alhamdu wa shukru ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, dafa ne alhamdu maanaam shukru sifaat wa shukru shukrul afaal. Kon nit ki mënoo koo sant te doo tudd ay jëfam ak ay melom. Yàlla mënoo koo sant te doo tudd jëfi Yàlla ak melokaani sunu borom. Ba moo tax bi mu bëgg nit ñi xam ko ci asmaul husna rek la ko joxe. Sëñ Tuubaa ne dama doon Yàlla ci asmaul husna yooyu ba àgg ci lépp loo xam ne melo sunu borom la, ci melo yërmande jaag nangam nangam, foofu la ma sama borom dugal. Loolu tax dama xayaati li xayaatillaahi, ndax Yàlla loolu day dund saa bu ne du fi jóge. Moo tax Sëñ Tuubaa ne du ma fi jóge.
Bari na waaye xam naa temps bi xoj na nga tàggoo. Des na yeneen waaye xam naa nga tàggoo rek.
Ah, kon jeex na. Waaw, kon de xanaa ñu tàggoo fii rek, xëy na laaj yeneen yi ci desoon ñu bàyyi ko ba sunu borom may ñu jotaay. Waaw, yooyu, waaw, loolu de bu fekkee moo ci ëppoon solo moom, xëy na bu beneen bu ñu Yàlla mayaatee jotaay ñu teg ko ci jotaay bii rek, ndax loolu lu am solo la, leeral la, labiré la, ndax Sëñ Tuubaa da ko daan def. Ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant ci jotaay bi nga nu may. Waaye it li tax ñu teg téere yi mooy nit bu fekkee léppam xam-xam la, soo koy waxal da nga koy teg ci xam-xam. Sëñ Tuubaa léppam téere la, sa law laaj bu ci nekk ba laaj yi jeex ba ci seex yi, lépp loo doon tontu tey dañ lay indi lépp téere teg ko, wan la fi ko Sëñ Tuubaa bind, Wala wan la fi ko lislaam bind ba mu jeex tàkk. Loolu lañ bëggoon a indi ci li ñu jàppandi ci waxtu wi li fi xat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Xaadim, mu mel ni leeral na lu ëpp ci biir laaj yi nga xam ni jële woon nañ ko ci biir waxi Cheikh Mbacke Sakho ngir tontu ci. Mu mel ni loolu kon ni mu ko waxee ak laabiire la, ndax su fekkee ni xëy na ñu ko Sëriñ Afia ñu waxe woon, xëy na am na ñeneen sax ñu am pas-pas bi mu am te jotuñu ko génne wax ko. Kon nag loolu dafay aaj ak laabire, te li ëpp ci ñun jëlale naa jullit ñi, waaye ñu ëpp ci murid yi sax jéemuñoo gëstu taarixu yoonu murid ngir liñ ci umpale ñu jéem ko xam. Loolu kon dina tax fu waaye dégg ay wax rek defe ni loolu mooy li wér, ndax sa xam-xam fa mu toll. Kon war na képp koo xam ni dégg nga wax yu ñu wax ci yoonu murid, nga jël ko benn par benn, yow ci sa jëmmi bopp, yow mi nga xam ne ab jullit nga wala ab murid nga, nga dem ci koo xam ni xam nga ni war na koo xam, nga laaj ko ci benn par benn ba mu leeral la ca lu leer. Waaye ëpp naa dégg ay wax rek daan ni ci argument la ko teg, ndax mën ngaa fekk mbir mu rëy, mbirum lislaam, nga ñëw indi say argument, leen lu ne nga teg ko ci xel dindi ko. Bu ko defee koo xam ne yaa ko sut mën naa defe ni li nga wax dëgg la, te fekk xam-xamam moo àggul ci mën a xam li nga wax fan nga ko teg. Kon suñu Xaadim, ñu ngi lay sant bu baax. Defe naa loolu mooy li ëppoon solo ci biir laaj yi, li nga xam ne moo ci gënoon a fës. Kon ni mu ko waxee rek, du ñàkk incha Allah xëy na danañ ci ñëwaat ci beneen jotaay ngeen ko leeral. Kon ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje ci beneen jotaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
وسرت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد الصفي. وسرت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد الصفي. وسرت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد الصفي. وسرت